Ci benn dëkk bu doon wuyoo ci turu Sama Gox. Bi lépp dëkk nag amoon na benn marché bu nga xam ne nekkoon na fa, nekk marché bu mag. Waaye ci biir marché boobu itam amoon na fa benn boutique bu mag a mag bu nga xam ne nekkoon na fa, nekk bitik bu nga xam ne nag bu askanu dëkk ba ràññee lool la, ci nag liggéey bu am solo bi nga xam ne personnel bu xereñ ba fa nekk ña ngi koy def jëmale ko ci client yi nga xam ne ñooy ñëw foofee ca boobule boutique. Nit ña daa bàyyi ko fu nekk ca gox-goxaan ya nga xam ne ñoo nekk foofee ca dëkk ba ak ca bitti dëkk ba. Mu bokkoon ca ña nga xam ne nag ñoo doon jaay ci boobule boutique benn commerçant bu siiw, mu doon wuyoo ci turu Momadou. Moom Momadou mile nekk benn xale bu góor bu rafet lool ci bind bi nga xam ne moom la ko suñ borom bindee, waaye tamit mu teg ci doon nag nit ku nga xam ne ku bari alal lool. Waaye nag ñu bare bari daan ko jëwee ne jii nag ku bëgg jigéen la. Waaye loolee yépp nag teewul moom commerçant Mamadou mile ku xarañoon la ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy amal ci boutique bile, nekk ki nga xam ne moo dàq jaay ci boutique bi. Ndax nag moom Mamadou mile moo dàq wax ak client yi, moo dàq jëflante ak client yi ba convaincre leen ci ñu jënd ci li nga xam ne nekk na ci boobule boutique di marchandise. Waaye nag gaaf ga nga xam ne nekkoon na ci Mamadou mile moo di nag moom ku bëgg jigéen la. Bi ñu nekkee ci loolu, ñu xëy bis am mbir mu yéeme yéeme mu xew foofee ca boutique ba, ngir ay jigéen yu bare bari dañ fa ñëw ànd ak seeni ëmb. Kàddu yañ doon yëkkati moo di nag ëmb bii ñu ëmb kat foofee ca boutique boobee lañu ko ëmbee. Ñu teg ca ay fan, jigéen ñi di gën di bari, di gën di bari ci boutique bi. Ñépp nag di réclamer li nga xam ne moo di seen ëmb yooyee nga xam ne ci boutique ba lañu wax ne fa lañu ko jëlee. Ñoom jigéen ñooñee ba ñuy ñëw foofee ca boutique ba, la leen fa indi woon nag moo di nag ndugg si li nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci seeni kër ngir nag di ko dundee. Loolu moo waral nag ñu daldi xëy xëy takktoo ñoom ñépp ñëw ci boutique bile ngir àkk ci góor ñi nga xam ne ñoo nekk foofee. Ana lan la jigéen ñi doon wax foofee ca boutique ba? Amuñu jëkkër, amuñu far, te ñun ñépp ëmb ba ci suñuy nopp. Ana lan ngeen ñu def ba tax ñu daldi ëmb? Kàddu yooyee mooy kàddu ya nga xam ne nag jigéen ñi daldi nañu koy yëkkati jëmale ko ci góor ñi nga xam ne nag ñooy jaay foofee ca boutique ba. Mu bokkoon ci ñoom benn jongama bu rafet bu tuddoon Aïcha. Moom Aïcha mi la nag moo nekkoon jabaru ki nga xam ne nag moo di sëriñub dëkk boobee di wuyoo ci turu Bullaal. Ana lan moo waral nag ñuy woowee sëriñ bile Bullaal? Moo di nag sëriñ bile képp ku nga xam ne nag tooñ nga ko dootoo ko defati. La mu lay def waa dëkk bi yépp dinañu ci teg seen bët. Ba tax na ñu doon ko wooyee tur woowule. Waaye soxnaam sile di Aïcha la ko yóbbu woon foofee ca boutique ba, moo di rekk wuti lu mu ko toggal ngir rekk ñu daldi ci mën a jëfandiku. Waaye moom Aïcha mile ba mu jógee ca boutique boobule la seetlu ne moom Aïcha gisatul benn yoon li nga xam ne moo di ay réglam. Mu yëg ak coppeeku ak metit ci yaramam moom Aïcha, mu daldi dem ci clinique bu ndaw bi nga xam ne nekk na foofee ca dëkk ba. Waaye loolee lépp nag moom Aïcha mi ngi jàpp ne sibiru rekk moo ko dal, wala nag yenn feebar yu ndaw ndawaan yooyu di dal jigéen ñi yenn saay. Waaye bi nga xamee ne docteur bi daldi na koy seet moom Aïcha mile, daf ko daldi xamal ne dafa jël li nga xam ne moo di ëmb. Waaye Aïcha mënul comprendre benn yoon li nga xam ne moom la ko médecin bi di wax naan dafa ëmb, ndax xamul moom fan la war a jële li nga xam ne moo di ëmb bi. Ba tax na moom Aïcha mu jaaxle lool ba wax docteur bi nag mu daldi defaat yeneen analyse, gëstuwaat bu baax a baax ci loolee nga xam ne wax na ko ko. Waaye docteur bi itam daldi seet ba seetaat, dal koy waxaat rekk ne même résultat yi nga xam ne moom la ñu amoon rekk moom la ñu daldi amaat. Mu di nag sa biir bii kat doom moo ngi foofu noonu ci biir.
Waaye Aïcha mënul gëm lu ni mel. Bu ëmbee moom Aïcha, kon kan moo ko war a ëmbal? Ndax nag moom Aïcha mile li muy nekk ak boroom këram yépp nag taxul ñu séq dara ci kawub lal. Ndax nag boroom këram bii moom daf ko xamaloon ni soxlawul jigéen, maanaam soxlawul di sëy ak jigéen. Ba tax na dañoo àndoon noonu rekk, waaye nag mosuñoo séq daray sëy. Loolee nag mu déggoo woon ko ak boroom këram, ba taxoon nag moom mu mën a muñal loolee lépp boroom këram. Kon moom Aïcha fan la war a jële ëmb bi? Bi nga xam ne moom Aïcha yëg na xibaar bu ni mel que ni moom dafa ëmb, mu daldi delluwaat ci këram yëgal boroom këram bile nag li nga xam ne moom la jëlee, mooy ay résultats yi nga xam ne moom la jëlee kër docteur, mu di rek dafa ëmb. Ba mu ko ko waxee nag, moom boroom këram bii di bul laal ma nga mera mera mer ba mënatula téye boppam. Daldi traité soxnaam soosé di Aïcha de tous les noms, tuumaal ko li nga xam ne moo di njaaloo, xas ko ba mu ràpp, génn kër gi wan ko ginnaaw di waaxu di wëy. Aïcha jaaxle lool, xamul li xew lan la, xamul li ko dal kan moo ko ko def, wala sax fan la ko dale. Li am ba am te mu wóor ko moom Aïcha mile moo di ne doom ji mu ëmb jëkkër ji séqut ak moom dara. Kon leer na ko ne boroom këram bi jurul doom ji. Gannaaw ba yëf yooyee amee lu toll ci 2 ayu bés nag, moom Aïcha daal dinay dégg ay jigéen ñu baree bari ñuy coow di wax ne fa nga xam ne fa lañu jëlee seeni ëmb moo di nag foofee ca boutique boobee. Boutique boobee nag tuumaaluñ fa kenn ne moo def jëf ju ni mel ku dut Mamadou mile. Ba tax na jigéen ñi def seenub délégation daldi mànkoo wutali nag boutique ba. Gannaaw ba ñu eggee foofee ca boutique ba nag, coow la bari woon na fa lool. Ba coow la baree ba bari, autorité yi daldi ci dugal seen loxo. Police ak gendarmerie daldi ñëw nag ubbi ab l'enquête ci mbir mi ngir xam ana fan la dëgg bi féete ak lan moo waral jigéen ñooñee ëmb ak ana kan moo leen ëmbal ci góor ñooñee nga xam ne nekkoon na foofee, nekkoon nañu di jaay foofee ca boutique ba. Waaye ginnaaw enquête yi nga xam ne nag police ak gendarmerie ubbi nañ ko ci mbir mi, kañu dal di joxoñ baaraamu tuuma moo di nag Mamadou. Moom Mamadou mi la nag coow daal di koy topp ci dëkk bi ginnaaw ëmb yu baree bari yooyee nga xam ne am na te ñu tudd ko ci moom mile nga xam ne commerçant bu mag la woon. Waaye moom Mamadou mu amuk jaaxle lool ci mbir mi xew, xamul nag dëgg-dëgg mbir mi nan la demee, ana lan moo waral ñépp joxoñ ko baaraamuk tuuma te moom amul fenn fu nga xam ne nag dina fa taxaw di wax ba ñu dëggal ko. Mu gënati amuk jaaxle di julli di ñaan ngir rekk mbir mi daldi leer nàññ ba ñu xam ne moom Mamadou mile séqul ak jigéen ñi dara ba waral nag ñu daldi ëmb. Ci biir loolu yépp nag kookee nga xam ne moo di sëriñub Aïcha bile mu di nag bu laal, moom nag bokk na ci ñi nga xam ne ñoom it dañoo ànd ci joxoñ gi ñu joxoñ baaraamu tuuma ki la di Mamadou. Ba tax na mi ngi koy fexeel lu ne. Moom moomee bu ngeen fàttalikoo waxoon nañ leen rekk ni kenn du ko laal ndax képp ku ko tooñ la mu lay def waa dëkk bi yépp dinañu ko gis. Waaye mu mel ne bii yoon nag mbirum Mamadou daf ko jaaxal lool. Mystique bi nga xam ne mi ngi ko koy def ngir mu jàpp ko, maanaam sëriñ bi dafa nekkoon ci ay pexe ngir faagaagal kii di Mamadou. Def na lépp lu mu xam ci cëriñ, waaye nag mënalul dara ki nga xam ne moo di Mamadou. Bi mu jaaxlee moom sëriñ bi ci mbirum Mamadou ngir nag la mu daan def nit ñi yépp mu du leen jàpp, moom Mamadou mi dara jàpp ko ci. Loole waral moom amatul benn pexe. Te boobeekat nit ñépp ñi ngi toog di xaar lii dal Mamadou, ndax nag sëriñ bi kenn du ko tooñ. Waaye bi sëriñ bi jaaxle ba jaaxle amatul lenn lu muy def, dafa daldi nag sol aw dàllam di wër média yi di yàq deru ki nga xam ne nag moo di Mamadou. Ndax loolee rekk la amoon comme solution ginnaaw mënalul kii di Mamadou dara.
Bi ñu demee dem ab diir, soxna si ab ëmbam di gën a sori. Mamadou itam ak jaaxleem gën a yokk ci mbir mi, ndax moom Mamadou mile génnee nañu ko ci barabu liggéeyukaayam, yàqal ko liggéeyam ngir ay tuuma yu nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam. Waaye nag mënuñu ko tëj ngir nag amuñu benn preuve ci li nga xam ne ñi ngi ko koy tuumaal. Amul kenn ku koy défendre moom Mamadou mile lu dul benn xaritam képp la amoon foofee ca boutique ba. Muy dox suba ak ngoon, guddi ak bëccëg ci lu génnee xaritam bi di Mamadou ci jafe-jafe yi mu nekk. Waaye mu néew doole lool ngir génnee ko ci jafe-jafe yi. Ci loolu ab diir bu gàtt rekk, kile di xaritam bi di enquête ngir xam nag dëgg bi fan la féete. Ngir nag xaritam bi di Mamadou wax na ko ni li ñu koy tuumaal defu ci dara te moom dëggal na ko. Ba tax na moom muy wëyal ay gëstoom ak di xool naka lay def ba xam fi dëgg bi féete. Ci enquêtam yooyu ak seet gi nga xam ne mi ngi koy seet di ko lëñbët, noppaluwul benn yoon ngir rekk xam rekk fan la dëgg bi féete ba mu génnee xaritam bi ci situation yi nga xam ne mi ngi koy dund. Waaye ci biir loolu ak surveillance bi nga xam ne moom am na ko ci biir magasin bu mag boobee nga xam ne nag am na ay dallukaay, am na lépp li nga xam ne doomu aadama da koy soxla ngir ak dundam. Moom xaritam bi nga xam ne nag génnatul benn yoon boutique bi, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon mi ngi ci boutique bi ngir rekk di surveiller pour xam lan moo xew. Ci biir ay gëstoom yi nga xam ne nag moom xaritam bi def na ko, la xamee ni ki la di patron boutique bi te mooy ki dàq Mamadou ci boutique bi, ne moom ku am sëriñ la. Ci gëstoom yooyu ci la demee nag ba xam ne sëriñ ba koy ñaanal nag du kenn ku dul Bulaal mi nga xam ne mooy jëkkëru Aïcha. La ko sëriñ ba defal nag moo di lu nga xam ne képp ku nga xam ne jox na la loxo rek dangay daldi tàggalikoo ak sa sago, mu daldi lay jël saay saaye la, ginnaaw bu paree wàcc la fële dem yoonam. Ginnaaw bi xaritam bi nag découvrir loolu nga xam ne am na, taxul benn yoon mu bàyyi enquête yi, mi ngi xool di saytu rek naka lay def ba am ay preuve ci ne waa ji di patron boutique bi moom moo ëmbal jigéen ñi. Ci noonee ci la amee bis mu gis patron bi nag mu daldi jox loxo ak jigéen foofee ca boutique ba. Ginnaaw bi jigéen ji daldi koy topp dugg ak moom ci biir, waaye nag mu mel ni moom patron bi dafa yàkkamti ba fermewut li nga xam ne moo di buntu ba. Ginnaaw bi nga xam ne patron bi jox na loxo ndaw si ba mu tàggali ko ak moom ba di ko topp ci lépp lu nga xam ne digal na ko ko. Ci noonee ci la waa ji di xaritu Mamadou bi jël téléphone am di filmer la nga xam ne patron bi mi ngi koy def xale bu jigéen bi, mooy di ko saay-saayee ngir nag mu dal di mën a am ay preuve. Ginnaaw loolu moom xaritu Mamadou bi ay preuve rekk la bëggoon ci mbir mi te daldi na koy am, daldi nag woote gendarmerie ngir rekk ni moom am na ay preuve yu leer ci ne patron bi kat moo daa ëmbal xale yu jigéen yi nekk ci dëkk bi. Ginnaaw bi ci la police daldi ñëw foofee nag ca boutique ba, jàpp ki nga xam ne moo doon patron Mamadou bi ak xaritam bi ak mbooleem ñiy liggéeyee foofee ca boutique ba. Mbooleem ku nga xam ne nag ma nga ca doon tuumaal Mamadou dafa daldi am kersa lool, waaye nag Mamadou mënoon leen a topp ci yoon ñoom ñooñee ñépp, waaye nag moom ci xolam bu rafet mu baal leen ñoom ñépp. Ginnaaw bi nga xam ne nag sëriñ bi di Bulaal yëg na ni kii di patron Mamadou bi moo daldi ëmbal soxnaam sile, moom ci la tàggalikoo ak sagoom di xaacu yuuxu ca kaw, ndax moom mooy ki nga xam ne moo defaloon patron Mamadou bi li nga xam ne kum jox loxo rekk dangay daldi tàggalikoo ak sa sago. Kon Mamadou daldi set wecc ci li nga xam ne doon nañu ko ko tuumaal. Aïcha itam daldi set wecc ci tuuma ji nga xam ne tegoon nañu ko ci ndoddam. Mbokk yi, histoire boobee mooy li ñu leen indi leen tey. Bu fekkee vidéo bi neex na la, aimé ko te nga abonné ci chaîne YouTube bi ngir nag bépp histoire bu nga xam ne bu lay amal njariñ lay doon, ngeen di ko mën a amee ci seen chaîne bi nga xam ne ci wàllum histoire yu am solo rekk lañu fi dal di dugal.
Ñu di leen ñaanal jàmm ak xéewal.